Auzu billahi samihil alim min shari sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi zil xablil matin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe ñi yi ñuy topp fii ci jotaay bi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di njëkkee ci nuyoo beeg ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, alxalifatul aam li tariqatil muridiya, xaadallaahu lahu maxtaara wantaqa. Di ko nuyu, di ko ndokkeel ci weeru tedd wi ñu tabbi, muy weeru safarul xayri, nga xam ni mooy weer wi nga xam ne ci la sëñ bi tukkee woon ci tukkeem bu sori boobee, te tukki boobu lépp waral lépp tey muy xewal yi nga xam ne ñu ngi koy jànkuwanteel mbooleem taalibe yépp fu ñu mën di nekk. Ba tax na ñiy waajal bis bu màgg boobu muy 18 fan ci weeru safar, muy bisu màggalu Tuuba. Di ñaanal Seex Muntaxa Yàlla yàggal ko fi ba ay yéenam ak i naalam moo àggale ko ci gën gaa rafete anam. Di ndokkeel yéen ñii tey ñëw ci fii ci barab bi ngir ñu bokk jël ay tomb yu aju ci sëriñ bi, ngir bokk jàngatante ko, ngir terteew ko gan googee ñuy séentu muy màggalu Tuuba. Ndax sëriñ Abdou Lahad bu daan def déclaration ci màggal danaan wax naan bu weer wi teru rek da koy def wax ni ñi ngi séentu gan. Gan nag boo ko amee buy ñëw da nga koy teeru, buy dem nga gunge ko. Kon moo waral lu jamono xat-xat ak yi fi xew muy jàngoro ji ñuy wax teewut ñuy def noonu ñu baaxoo def. Kon weeru safar di weer woo xam ne nee naa moo waral lépp. Sëriñ Tuuba wax na ci ay mbindam ni rabaaxiya fi iqdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu rebhin wa fi safar. Nee na bénéfice bi ma am ci liggéeyal Yonent bi salaa salaam, bénéfice boobee weer wu ne Yàlla dama ci defal bonus, dama ci tegal bonus, tegal ma ci ak pay, yokkal ma ko. Waaye rawante nag ci weeru safar muy weer wi tey. Ba tey mi ngi waxaat ci xasida Nuur Daare naan yaa xaa'idan lii doona kasbin wa safar mox ji la kasbin wa silaahin fi safar. Yow mi nga xam ne yaa may ci weeru safar loo xam ne yoruma ngànnaay di ko wut ni ko nit ñi daan ko wute ci xare, tukki ma tukki yi di wër fu ne ma ci àdduna bi tam ngir am loola. Loolu kon lu yéeme la. Kon tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg a indi tey ngir jàngat ko mu aju ci dundu sëriñ bi. Dundu sëriñ bi daa yaatu, waaye mooy fi nga xam ne la xewoon li jiitu sëriñ bi feeñ jamono. Danañ leeral njëkk Sëriñ Tuubaa di feeñ jamono, jamono joojee mu feeñ, environnement boobu nu mu demee woon, jamono ji sëriñ bi feeñ, avant muy feeñ lan moo xewoon, loolu lañ njëkk leeral incha allahu taala. Tomb bu ñaareel bi, ginnaaw bi sëriñ bi feeñee jamono, feeñ gaag fam feeñee ak histoire ba ci aju, loolu mooy deuxième point bi nga xam ne incha allahu fas nañ ko yéene jàngat ak yéen. Ñetteel bi muy li war ci doomu soxna, muy bu feeñee yoon duñ ko war a teg, muy jàngal ko, yar ko. Tomb ñetteel muy wàllu njàngam, fu sëriñ bi jànge ak ñim jaar ci ñi ko jot a jàngal. Loolu mooy tomb ñetteel bi nga xam ne incha allahu danañ ci jaar. Bu ko defee ab njàngam mooy tomb ñetteel bi. Ginnaaw bi mu jàngee ba noppi nekk ci daara yi waajuram sëriñ Mor Anta Sali, ba sëriñ Mor Anta Sali bàyyi ko fi, lan moo xew? Ndax si sëriñ Mor Anta Sali waajuram bi mu nelawee rëng-rëngi amoon na ci histoire sëriñ bi. Foofee histoire boobu incha allah danañ ci jaar. Bu ko defee gannaaw nelaw sëriñ Mor Anta Sali ci la sëriñ bi sos yoonu murit. Yoonu murit mi ngi sosu ginnaaw bi sëriñ Mor Anta Sali nelawee, bi sëriñ Tuubaa demee bi gis tudd waajuram, ci la woote teg yoonu murit, muy tàmbali tarbiya. Foofu la ñuy wax tàmbali tarbiya, mag ñi commencé jébbalu. Foofee incha allah moom lañ ciy teg. Ginnaaw loolu bu ko defee ñu daal di taxawandi foofu ci, ndax loolu bu jàllee rek tukki géej gee ci topp. Waaye kon fii lañ njëkkee ba xañ na ba yeneen jotaay ñu sof àgg ci tukki géej gi ak yu demee noonu. Kon Serigne Touba njëkk muy feeñ, lan la jamono ji demoon, environnement bi mu fi amoon nu mu meloon. Njëkk Serigne Touba di feeñ ci zahir, jamono ji doy waar la lool, Ndax day jamonoy nguur ak namu. Boobu ay nguur a fi nekk, ay ceddo ak i buur ak namu. Buur moom ku ne xam na ni ak nguur rek la xam, ak naxaate ak puukarante. Kon jamono jooju moo fi newoon, ak jaay doole. Alxuraan sax daanañ ko wattu, daanañ mokkal alxuraan gaa, waaye dañ ci daan puukarante ak a njabarante. Alxuraan ji dañ ci daan taaxuraan, li ñu naan taaxuraan. Waaw, dañ ci taaxuraan, dem li ko suñu saam daan waxee, dem ci pénc mi ay kàng daje ñu jongante alxuraan. Waaw, di def yu mel noonu. Nga xam ni képp kuñ tibbal fenn boo gagee ba def kàng gang ñu di la ñuy tëgg di wax naan dee bind gersu baa nga dëkkoo nafar, rëppeelu nga, rëppeelu nga, dee bind gersu baa nga dëkkee nafar, di tëgg naan rëppeelu nga, dee bind gersu baa nga dëkkee nafar. Kon noonu lañ daan def alxuraan ji. Xam-xam it amoon na fi, waaye daawuñ ko jàng ngir yàlla. Jëkk sëñ bi di feeñ jamono, sëñ bi boobu xam-xam amoon na fi, waaye nag xam-xam ba daawuñu ko jàng ngir yàlla suñu borom, dañ ko daan jàng ngir bëgg daraja rek. Moo tax sëriñ Moussa Ka mi nga xam ni moo way ci wolofal lu bari ci histoire sëriñ bi di wax naan lislaam du jooy yëkkat ba génn gàddaay, ci sowwu jant fépp mel ni làmbaay, kenn amatul xasdu li wajhillaahi, kaang ak i fóore faf di jaanillaahi. Nee na boobu lislaam bi ñëkk di feeñ, sëñ bi li jiitu muy feeñ, boobu lislaam ci tund wi da doon jooy ndax niñ ko sàgganee, alxuraan ji joxuñu ko wormaam, xam-xam bi sellut te jëfuñ ko. Moo tax mu ne kenn jublootul yàlla, kenn amatul xasdu li wajhillaahi, kaang ak i fóore faf di jaanillaahi. Nga xam ne jamono jooju la gënoon doon daraja, la gënoon a doon daraja jamono jooju mooy doon buur, wala ngay mbokkam, wala ngay ab gat, wala ngay ab attekatam, wala ngay ab dagam. Jamono jooju lañ defoon dara mooy nga jege buur, wala ngay buur, wala ngay mbokkam, wala ngay attekatam bu koy atteel, wala ngay ab dagam. Su ko defee nga mën a am ak wóolu ci sa bopp ak sa njaboot. Tubaab yi itam jamono jooju dañoo yilif réew mi, am fi doole lool, nit ñi ragal leen lool itam. Ba àgg ci ku gis ab tubaab da ngay mel ni ku gis ab, maanaam da ngay gis mel ni ku gis malaayka. Gis ab tubaab da ngay mel ni malaayka nga gis. Moo tax looloo tax sëriñ bi way ko nii: wa minhum man in raa nasraani yaxsibhu min malaayika rahmaani. Nga xam ne ab tubaab bu ñu ko masaa gis dañuy mel ni ku gis malaaka yàlla yi. Kon njëkk sëriñ bi di feeñ jamono, environnement bi noonu la meloon. Kon loolu sëriñ bi fekk na fi jamono ju taq, ju tilim, ju tër, te looloo tax yàlla di yebal waayam. Yàlla buy yebal waayam ci jamono day fekk fa lëndëm mu yebal ko fa ngir mu leer, fa taq mu yebal ko fa ngir mu setal ko. Looloo tax yonent sallallahu alayhi wasallam bi fi jógee wane ni yàlla digale na nag sama xeet, digale nag man 100 at yu ne mu yebal koo xam ne day yeesal diine, li ñuy wax mujaddid. Sëriñ Tuubaa bokk ci mujaddid yooyu jug di yeesal diine. Kon ñu teg ci feeñu sëriñ bi, muy bi sëriñ bi ñëwee jamono, histoire bi ak ni mu demee. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mi ngi gane àdduna ci Mbakke Bawal. Mbakke Bawal gii làngoo dëkk bi tedd bi Tuubal Maxroosa, fi la sëriñ bi feeñee jamono. Loolu moom bindkat yëpp maase nañ ci, mboolem ñuy bind histoire sëriñ bi maase nañ ni sëriñ bi Mbakke Bawal la feeñee jamono. Waaye fan la ci Mbakke Bawal? Loolu nag buñ ci duggee du ñàkk ay wuute, moo tax daanaka jëru ko. Mi ngi doon atum 1270 ci gàddaay gi, ci atum wolof, 1270 at ci la sëñ bi feeñee jamono ci gàddaay gi. Loolu itam bindkat yëpp maase nañ ci. At mi gën a jamono ci gàddaay gi 1270, bindkat yëpp maase nañ ci. Am na waykat bu ko way ni: qad wulidal qadimu man qad sharaa shariatal muxtaari ama sharaa. Nee na Sëriñ Tuuba mi xaadimu rasul mi ngi gën a jamono ci atum sharaa. Sharaa boo ko calculé par chiffre day doon 1270. 1270 ci at moomu ci la sëñ bi Sëriñ Tuuba gën a jamono. Mi ngi tolloog atum 1852 ci atum tubaab, wala 1853 ci li nga xam ne moom la Sëriñ Mouhamadou Mamoun Ñang indi ci téereem boobee bi tudd jaar-jaari borom Tuuba. Kon sëñ bi ci at moomu la gën a jamono. Am na ñu ne it 1851, ndax histoire day faral di am ay nettali yu baree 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 bare bari. Kon sëñ baa ngi gën a jamono ci waxtu woowu. Kan mooy waajuram wu góor? Waajuram wu góor di Sëriñ Mor Anta Sali, mooy waajuram wu góor.
Maam Mor Anta Sali moomu maam Habiballahi mooy baayam. Maam Habiballahi moom la ñuy wax maam Balla. Mouhamadul Kabir mooy waajuram, mooy baayam. Mouhamadul Kabir, maam Habiballahi mu mag ma mooy baayam. Mouhamadul Kabir mi ma waxoon nag ci ginnaaw moom la ñuy wax maam Maharam. Mouhamadul Kabir moom la ñuy wax maam Maharam. Wolof daa mën a yàq tur, ñu dagg ko maam Maharam. Maam Habiballah ñu di ko wax maam Balla. Maam Maharam moom nag moo sanc Mbàkke Bawol gii ci wetu dëkk bi, wetu Touba. Maam Maharam moom di maamu sëriñ bi moo sanc Mbàkke Bawol ci atum 1192 ci gàddaay gi. Ci la maam Maharam moomu sanc Mbàkke Bawol gi nga xam ne ci la sëriñ bi gën a jamono. Ku ñu wax Xaman Ngoone Sabel moo ko dagaloon, moo ko dogaloon. Xaman Ngoone Sabel bokkoon na ci kilifa yi fi newoon, moo ko dagaloon maam Maharam, daggal ko Mbàkke. Waaye bi mu ko koy doog a daggal taxutoon mu mën faa nekk. Moo taxoon mu digal mu dëxaloon fa ab taawam Mouhamadou Farimata. Moom dafa dëxaloon ab taawam rek ku ñuy wax Mouhamadou Farimata mu ne fa. Lii Irwaawu Nadim bu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bind jaar-jaari sëriñ bi nettali na ko. Kon waajuram bu góor, kan mooy waajuram bu jigéen? Waajuram bu jigéen mooy soxna Jaariyatullaahi Buso, jigéen ko miin ci soxna Jaara. Soxna Jaara moomu nag nee nañ Mariama Bousso la tudd, ñu koy woowe noonu, ñu koy woowe noonu, waaye Mariama Bousso mooy turu dëgg-dëgg, waaye ñu di ko woowee soxna Jaara. Kooku ak askanam mi ngi bokk ci tukulóor yi nekkoon Goleer. Soxna Jaara boo tollee toppee càllaram day dem ci tukulóor yu nekkoon Goleer ca Fuuta Tooro. Waaye nee nañ itam sërif la, ndax askanam mi ngi ndayoo ci Seyduna Hasan doomi Seyduna Ali karamallahu wajha. Soxna Jaara boo toppee càllaram dalay yóbbu ci Seyduna Hasan mi nga xam ne moo ne woon doomi Seyduna Ali, muy seex yooyu ñuy wax Hasan ak Useynu. Kon sërif sëñ bi aw askanam ñëpp maase nañ ni sërif la ci ndey ak ci baay. Kon loolu mooy wàllu ñaari waajuram. Yàlla tànnal ko waajur yu tànn, yu xemmemu, yu bokk fu baax. Kon wàllu njàngam ñu ñëw ci ginnaaw fi mu bokk di gën a jamono doomi soxna, am njàngam ni mu demee moom sëriñ bi. Maanaam mboolem histoire ñiy bind histoire sëriñ bi kenn waxul ni ci ñaata at ci la sëriñ bi tàmbalee am njàng. Téere histoire yi ñu bind ci sëriñ bi kenn waxut ci at sàngam ci la sëriñ bi tàmbalee am njàngam, njàngam alxuraan. Waaye liñ mat a xam daal te xam ko mooy waxtu wu teel la sëñ ba muy tàmbalee njàng booba teel na, atam teel na lool. Ndax nee nañ bi muy jël werdu xaadir 12 at lay war a am. Bi muy jël werdu xaadir di ko jëfandikoo, ndax sëñ bi jaar na ci werdu yu bari, booba 12 at la am, te booba fekk na mu mokke alxuraan. 12 at ci la jëlee werdu xaadir, te 12 at fekk na sëñ bi mokke alxuraan. Nijaayam lenga ju ñuy wax sëriñ Mbusoobe moo ko dalal. Nijaayam ju bokk ak soxna Jaara, sëriñ Mbusoobe Buso, mooy ki dalal sëriñ bi am njàng. Waaye nag tuuti la ko jàngal, gannaaw gi jox ko ku ñuy wax Tafsir Makki Numbe. Bi ko sëriñ Mbusoobe dalalee da ko joxaat ku ñuy wax Tafsir Makki Numbe mi nga xam ni mooy nijaay soxna Jaara, mu àggaleel ko am njàngam. Tafsir Makki Numbe moomu nag bi mu nekk ak sëriñ bi jamonoy noor Mbàkke Bawal la daan ne, waaye jamono nawet day dem Jolof. Mañ noonu lañ daan jàngee, maanaam bu nekkee fii noor fu ñu mën a dund ci noor gi, nawet gi dañuy dem feneen, waaye teewut fu ñu dem rek njàng ma day wëy. Kon noonu la daan def ànd ak sëriñ bi. Moo jàngal sëriñ bi ba sëriñ bi toll isibu la taji danna asad dannaasi ci alxuraan. La taji danna mooy 40eelu isib ci alxuraan. Bi sëriñ bi tollee la taji danna asad dannaasi, booba la Tafsir Makki Numbe moomu daal di wujji boromam, la faatu. Sëriñ Tuubaa dellu ci waajuram sëriñ Mor Anta Sali di fa àggale am njàngam. Booba sëriñ Mor Anta Sali mi ngi Saalum, booba sëriñ Mor mi ngi Saalum di fa jàngale. Bi mu àggalee alxuraan ci waajuram ba noppi la tàmbali di jàng xam-xam. Kon sëriñ bi mi ngi jàngale, mi ngi àggalee njàngum alxuraanam ci sëriñ Mor Anta Sali ci Saalum. Bi mu noppee nag da commencé di jàng xam-xam. Moo tax li ci ëpp ci téereem yi buy bind ci téere yi di wax naan xaalab nu cheikh yi, doomi sëriñam wax na. Li tax mu naan doomi sëriñam, sëriñ Mor Anta Sali mooy sëriñam, ndax moo koy àggaleel njàngam alxuraanam ba noppi jàngal ko xam-xam. Te nee nañ ku la jàngal benn araf rek kooku sa sëriñ la. Moo tax sëriñ bu daan adressé ci téereem yi bind di wax naan doomi sëriñam. Kon noonu la La demee gannaaw gi la tàmbalee ci moom di jàng xam-xam ba jàng lu bari ci moom. Boobu itam wax nañ ni bi muy jàng xam-xam moom Serigne Touba daa farlu woon lool, am xel neex la, am xel lool itam, xel mu yéeme la yoroon. Wax nañ itam daana def ay bëyit, ay way di ko yët Sëñ Xaadi Ma Jaxate Kala mu koy toppal. Jamono yi muy jàng daana bind ay way, ay poésie, ay poème di ko yët Xaadi Ma Jaxate Kala. Xaadi Ma Jaxate Kala mooy waajuru Sëriñ Mbay Jaxate mi nga xam ne waykat bu siiw la, bokkoon ñi àndoon sëriñ bi. Xaadi Ma Jaxate Kala moomu nag dafa géeju lool ci xam-xamu way haarut ak xam-xamu luxa, langue arab. Moo tax daana way di wax naan: an nahwu wal aruud wal bayaanu allamani asraraha rahmaanu. Xam-xamu naxwu mi grammaire ak arut muy poésie ak bayaan, xam-xam boobu Yàlla moo ma jox, moo ma dénk seeni mbóot. Kon sëñ Xaadi Ma Jaxate Kala, Sëñ Tuubaa daana bind ay way jamono yi muy jàng di dem mu ko toppal. Waaye bu ko Musaa yot, bu Musaa bind way dem jox ko Baay Xaadi, sëñ Xaadi Ma Jaxate Kala da koy wax naan ko: del indi may mokkal, waaye mënatumaa topp. Nga xam ne raw na ko, nga xam ne maam yéem na ci li ko sëñ bi way yi ko sëñ bi indil. Sëriñ Tuubaa mës naa laxas benn yoon di jàngi, ndax foofu mu nekkoon fa la ñëpp maa musta laxas benn yoon di jàngi. Sëriñ bi ci histoire musta laxas benn yoon maanaam dem di wuti xam-xam feneen, ndax fi mu nekkoon muy kër waajuram fi la ñëpp daa laxas di jëm si. Moo ne woon université bi nga xam ne jamono jooja fa la ñëpp daan dagge, daan xëy, daan joyal si di jàngi xam-xam. Moo tax sëñ bi kon laxasut dem di wuti xam-xam feneen, ndax kër sëñ Mor Anta Sali moo ne woon université bi jamono jooju. Ci biir njàng ma mooma demoon na ba ñu bari, ñi ñu bari ci moom lañ gën a bëgg a jànge ci sëñ Mor Anta Sali, ndax sëñ Mor Anta Sali amoon na xam-xam, waaye làmmiñ wi daa desoon a leer tuuti, te sëriñ bi daa xel mi rëyoon na, xam-xam bi bari woon na ba noppi Yàlla mayoon ko fasaxa mu mën a jàngale njàngale mu leer. Waaye moo tax léeg-léeg sax sëñ Mor Anta Sali lu ci bari da daan jël donga yi di ko booleeg ni leen: dem leen sëriñ bi jàngal leen, dem leen sëriñ Tuubaa jàngal leen, ndax làmmiñ wi dafa setoon loolu mu am fasaxa. Nee nañ sëñ Mor Anta Sali daana jël bind boo xam ne darsu boo xam ne leçon boo xam ne ki ko war a jàng ñëwagut, te sëñ Tuubaa tollut foofa, mu jàngal ko sëñ Tuubaa ni ko bu kee ñëwee nga jàngal ko ko. Kon foofu da ci yéeme sëñ bi xel mi mu amoon ak ubbi gu mu amoon ci xam-xam, te booba mi ngi ci daara yi waajuram sëñ Mor Anta Sali. Du yéeme la nga xam ne leçon boo xam ne téere boo xam ne jàngagu ko, ka ko war a jàng ñëwagut, sëñ Mor Anta Sali war a jàpp jàngal ko sëriñ bi ni ko ki war a jàng bu ñëwee nga jàngal ko leçon bi, jàngal ko bind bi. Kon loolu lu yéeme yoon, te boobu sëñ bi tollul sax foofu. Ci diir bi mu nekkee daara yi waajuram sëñ Mor Anta Sali, ci la sëñ Tuubaa taalif na fa ay téere. Yow toll ci waxtu jàng say at bëreegut ngay taalif téere, loolu xar baax dëgg la moom nu ko weesu. Ci la taalifi téere bi ñu wax Mawaahibul Xudduus. Mawaahibul Xudduus téere la wax na tawhiid lay jàngale, mooy ni ñu wéetale Yàlla, te niveau bu kawee kawee la ko sëñ bi def. Ci jamono yi ci daaray baayam, daaray waajuram, ci la taalifi téere boobu Mawaahibul Xudduus. Téere bu ñuy wax Ummul Barahin te imam Sanusi def ko, moom la ci Sëñ Tuubaa way. Ummul Barahin téere la boo xam ne jàngkat yi xam nañ ko ak gëstukat yi, téere tawhiid la, sëriñ bi way ko tudd ko Mawaahibul Xudduus. Wax nañ it sëriñ Mor Anta Sali jàngal na ko ñaari doomam. Téere bi Sëñ Tuubaa boobu sëñ Tuubaa bind ci kër baayam, kër sëñ Mor Anta Sali, sëñ Mor Anta Sali waajuram jàngal na ko ñaari ci ay doomam, muy ku ñuy wax sëñ Seex Coro ak sëñ Afe. Sëñ Seex Coro mook sëñ Balla Coro ñoo bokk waajur bu jigéen, bokk na ci maanaam mook sëriñ bi ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Afe mook maam si Anta borom Gaawaan ñoo bokk waajur bu jigéen. Téere boobu sëriñ Tuubaa sëñ Mor Anta Sali waajuram jàngal na ko ñaari doom yooyu. Ci jamono ji mu nekkee ci kër baayam, ci daaray baayam di jàng ba tey, ci la taalifee téere bu ñuy wax Al Jawharun Nafis, ci la taalife téere bi ñuy wax Malayinu Sudur. Ñetti téere yëpp sëñ Tuubaa bi nga koy taalif mi ngi ci daara waajuram di jàng xam-xam ak a jàngale. Kon sëñ bi day wane ni Yàlla teel naa feeñal kéemtaanam ci moom. Bi mu feeñee ba ni mu jànge ba yu waral ba yu baree bari ci tukki beeg ba keroog mi wuy ji boroomam, ba keroog mu dem bàyyi fi dëkk bi, bàyyi fi jamono, saa yu ne suñ borom di gën a wane ay mbiram ci moom. Masaalikul Jinaan nag téere bu siiw la, Moom lañ tudde jumaa yi Masalik googu. Moom mi ngi ko taalifee Mbàkke Bawal. Ci Mbàkke Bawal la ko taalifee. Am na ñu ne Daaru Salaam, waaye diggante Daaru Salaam ak Mbàkke Bawal daanaka benn lañu. Ñaari, surtout jamono yooyu nga xam ne neexuñoo tàqale, moom foofu la taalifee téere bi ñuy wax Masalikul Jinaan. Nee nañu daana dem Njaañ ci benn naar bu ñuy wax Muhammadul Yadali. Daana dem Njaañ, Njaañ gee ca boori Louga, ci benn naar bu ñuy wax Muhammadul Yadali, daa fa jàng bayaan ak mantix. Bayaan ak mantix bokk na ci xam-xami arab yu sew a sew yu jenn. Mantix xeetu philosophie la ndurool, xeetu làmmiñ, maanaam mu mën a wax ak ay attey xel la lay jàngal, xaw naa ndurool philosophie. Ak bayaan daana dem ci Njaañ ci ku ñuy wax Muhammadu Yadali, daa ko fa jànge. Naar bu yéem la boo xam ne barabam mi ngi foofu ba tey, nit ñaa ngi fa dem di ko ziyaare. Naar sërif la bu ku sell, wàlli wu màgg a màgg. Diir bii nag, jamono jii may wax nii nga xam ne ci la sëñ bi doon bind téere yi ne ci kër baayam boobu, Sëriñ Tuubaa doyoon na waar, yéeme na lool, foo ko natt wees na ko. Waaye nag weesuwut état boobu jàng ak jàngale ak taalif. Jamono jooju ab sëriñ la bu jàng ba noppi di jàngale, di taalif ak jëfe xam-xamam. Waaye nag déggal waajuram Sëriñ Mor Anta Sali lool, tënku ci ndigalam, lu mu ko digal mu def ko, lu mu ko tere mu bàyyi ko. Sëriñ Basiiru Mbakke mi waajuru Seex Muntaxa di doomi Sëriñ Touba wax na ci téereem boobu ñuy wax Minanul Baaxil Xadim, nga xam ne jaar-jaari Sëriñ Touba la ci def. Mës naa nettali ni Sàmba Lawbe Njaay mi nga xam ne moo mujj ci buuri Kajoor yi, mës naa ñëw ci Sëriñ Mor Anta Sali. Bi Sàmba Lawbe ñëwee ci Sëriñ Mor Anta Sali, toog ak moom ci kaw lalam, daal di koy woolu. Sàmba Lawbe daal di woolu Sëriñ Touba. Sëriñ Maam Mor yebal ñu woo ko. Sëriñ Mor Anta Sali waajuram, Sëriñ Touba yebal ngir ñu woo sëriñ bi. Mu ñëw, mu ne ko Sàmba Lawbe mii daa bëgg nga ànd ak moom dem ci këram, mu jàppale ab sëriñ, nga mel ci moom ni ma mel ci nijaayam Lat Joor. Yaa ngi dégg? Nee na mu ne ko ba mu génn kon, Sëriñ Tuubaa ni ko ba mu génn kon, daal di dellu ci néegam. Bi mu Sàmba Lawbe génnee, fekk ko mu toog cib der, fekk Sëriñ Tuubaa toog cib der di jàpp. Sëriñ bi jox ko der gi mu toogoon ngir mu daarante, ngir maslaa ak moom. Waaye Sàmba Lawbe nangu caa toog. Mu tàmbali di ko waxaat wàllu dem gi ko Sëriñ Mor Anta Sali waxoon mu ànd ak moom dem nekk ab sëriñam, di ko taxawu ni ab sëriñ di taxawee buur. Sëriñ Tuubaa ne ko xalaatumaa dem di wàcc ñi nga xam ne dañu fee ñëw ngir ma xamal leen seen diine. Kon sëriñ bi ku yàgg bañ la, ku yàgg bëgg lu baax la, ku yàgg amuk càmm la ak sàmm. Te wormaal Sëriñ Mor Anta Sali moo tax ba ko Sëriñ Mor waxee ca kanamu Sàmba Lawbe, dana ko waa baax na. Waaye bi mu di génnee ci gannaaw ba Sàmba Lawbe ba nga xam ne mook Sàmba Lawbe la, dana ko xalaatumaa dem ci bunti buur di fi bàyyi ñi nga xam ne xam-xamam moo ma boole ñoom ak diine. Mu ne ko waaw, bu fekkee léegi Sàmba Lawbe ni ko léegi lii aw naaru góor la, di yëkkati aw naaru góor jox ko fas, aw fas bu baax. Mu ne ko maa la ko jox. Sëriñ Tuubaa nee na sëriñ bi nee sëriñ Mor Lamin Jóob, sëriñ Basiru nee na sëriñ bi daal di jël fas wi ngir masla. Ba mu demee fekk am na ñett ñu ko doon topp ñoo xam ne ku ci ne amel na ko borub 100 moom sëriñ bi. Nee na mu téye leen jaaylu naar góor wa ci 300, séddale leen ko, ñu sant lool. Kon ci nga xam ne sëriñ bi ku yàgg amuk càmm la, ku yàgg bañ la, ku yàgg bëgg boroomam la ak diine te bëgg xam-xam. Li topp ci loolu muy histoire ginnaaw bi sëriñ Mor Anta Sali waajuram nelawoo. Bi sëriñ Mor Anta Sali waajuram nelawee foofee, gannaaw gi ci la yoonu murit sosu, ndax ci la sëñ bi woote yoonu murit. Ndax bi fi waajuram nekkee daa mel ni nit ku nekk ak sa waajur na nga war a yaatoo dëgg doo ko man, ndax da ngay bàyyi xel kilifteef. Sëñ Mor Anta Sali mi ngi nelaw ci atum tamxarit, mi ngi nelaw ci weeru tamxarit, ci weeru wolof, muy weer wi nga xam ne lañ génn mu sësoog safar, dëppoog 1300 ci gàddaay gi, maanaam atum 1300, tolloo 1880 ci datu tubaab. Ci la sëñ Mor Anta Sali waajuru sëriñ bi noppalu. Bi mu nelawee, Sëriñ Tuubaa ñëw na ba ci wetam, jàng fa alxuraan kaamil bi ba mu daj.
Bi Sëñ Mor Anta Sali am na sax ñu ne bi mu yëgee ne Sëñ Mor Anta Sali mi ngi ci sukuraat, sëriñ bi daa ñëw ci peggu boppam tàmbali Baqara alif laam miim ba naasi, jàng ko ci wetu waajuram sëriñ Mor Anta Sali. Loolu guddik talaata la ko def, maanaam altine ci guddi la nelaw. Nga xam ni gannaaw gi lañ ko denc deqale, ñu ko denc deqale gee fa lañ denc sëñ Mor Anta Sali. Ku ñuy wax Tayba Mouhamed Numbe Mar Silla moo ko jullee. Sëñ Tayba Numbe Mar Silla moo jullee sëriñ Mor Anta Sali waajuru sëriñ bi. Bi mu ko jullee ba noppi la wax ña fa teewoon ñëpp, la wax ña fa teewoon ñëpp ngeen déglu, maam lu ma leen wax. Bi mu jullee ba noppi dafa sànni ay kàddu ni ñu baaxoo def rek, bu ñu taxawoo kilifa ba noppi sànni fa ay kàddu dénkaane wala taxawu ko dem rek. Mu ni ma déglu leen maam lu leen wax bala ngeen a dem. Daa di jaale ñëpp ni ñëpp jaal naa leen kilifa gi fi bàyyi ko mi Sëñ Mor Anta Sali. Daa di ni Sëriñ Bamba, boobu Sëriñ Bamba lañu ko daan woowee, jege sil. Daa di woo sëriñ bi ni ko jege sil. Sëriñ Tuubaa ni ko maa ngi dégg. Boobu sëriñ bi ma ngi ca peggu nit ñi, waaye ni ko maa ngi dégg, ndax teggi na may ko muy xëtt mbooloo mi di jàll. Mu ne ko maa ngi dégg. Yaa ngi dégg? Mu ne ko damaa bëggoon buñ jógee fii jaare ci Lat Joor, jaare ci Lat Joor nga fasante ak moom wóllëre wasa baay fasante woon ak moom. Sëñ Mor Anta Sali daa jege woon Lat Joor, dañ ko atteel. Nit ki nag bu sa waajur jógee fa sa waajur ne woon dañ la fi bëgg a teg. Sëñ Tayba Numbe Mar Silla ni ko dañoo bëgg bu ñu fi jógee nga dem ci Lat Joor nga jaal ko sa waajur, sa wëllëre waajur la woon Sëñ Mor Anta Sali, nga wuutu fa sa baay Sëriñ Mor Anta Sali. Moo tax bi ni ko fasante moom wëllëre la sa baay fasante woon ak moom, mu teg la fa mu tegoon sa baay, te loolu dana baax ci yow. Mu ne ko loolu dana baax ci yow. Mi ngi mel ne tey kuñ rek sa waajur daa jege woon Macky Sall, ñëwal dem ci président nga ne ci wetam. Sëriñ bi ni ko sant ko ci li mu wax, sant ko ci initiative bi nga xam ni conseillé na ko ak xalaat bi, ni ko waaye dem ci këri buur ngir daray àdduna, ngir daray àdduna jomb naa loolu. Waaw, ni ko dem ci bunti buur ngir daray àdduna jomb naa loolu. Loolu foo noonu la ko sëriñ bi tontu. Bi sëriñ bi waxee loolu, ñu bari ci mbooloo mi dañoo jaaxle, ndax jamono yooyu am lu mel ni dafa jafe. Am ñu naa ab dof la, na ah kii dafa dof. Ku toll ni Lat Joor buurub jamono, président de la République, ñu ne la kaay ne ci wetam, yow néewoo ko siiw naan jomb naa loolu, kii daal kii dafa dof. Ca booba ci la bind ñaari xasida. Xasida gi ñuy wax xaaloo liyar kandi abwaabi salaatini tahus jawaïsa tuxni kulla ma xiini. Geneen gi mooy xaaloo safihun li sarfi anhumu basari. Xaaloo liyar kan nee nañ ma jàngal jëm ci buntu buur yi, ma ne leen déedéet. Xaaloo safihun nee nañ damaa dof, ndax liñ bëgg mooy àdduna, mën ma bëgg Yàlla, dërmal Yàlla ak diine. Ci la bind ñaari xasida yooyu. Xasida yi gudd la yoo xam ne seen histoire du fi xaj, waaye circonstance boobu moo waral taalif ñaari xasida yooyu. Moo tax Sëñ Musaa Ka mi ngi wax ci Jazaawu Sakoor naan ba xaadimum Jaxate naa ma irkan, ba xaadimum Jaxate naa ko irkan, jengal te jëm ci bunti buur yi cey kon Seex Bàmba naa ko xasbiyal ilaahu dëhran wala ilaha illa allaahu. Man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maa hindakum yan fa du jàng naa ko. Billaahi man alal du tax ma jeng, jàngal ma saaru hóodi kon doo jeng. Noonu la ko Sëñ Musaa Ka waaye ci wolofal bi. Kon sëriñ bi ku yàgga xamoon na fi mu jëm te joyal te fital jëm fa te dara gàllankooru ko, ndax nit ki saa bu jëmee ci Yàlla àdduna njëkk a ñëw jox la boppam. Waaye circonstances yi jaar na fi bi waajuram nelawee, ñu ne ah kii dafa dof, lii nga xam ne ñëpp nee nañ ko siiw, kaa jege Lat Joor, loo joxoñ mu dog, mu te def lépp sëriñ nga muy buur ci yow. Loolu mu wax ni xaaloo liyar kandi abwaabi salaatini, nee nañ ma jàngal dem ci buntu buur yi, taxus jawaayisa tux nii kulla maa xiini, kon na nga am neexal yoo xam ne saa yu la neexee loo bëgg am ko. Waaye fa xultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayra li almi wa diini. Ma ne leen man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko te bëgguma lu dul xam-xam ak diine. Moo tax démb am na kilifa gu may jokkool mu di wax na ma si Moussa Abdul Xaadir imam Masalik di doom si Abdul Xaadir doon na wax naa ne yoonu murid lu muy rëy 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 mbaar mi ñaari poto rek ko téye, muy xam-xam ak diine. Da koy firndeel ndax sëñ bi biñ ko proposé la mu leen wax mooy aw ma ñaari option la am, muy xam-xam ak diine.
Xam-xam moo waral mu bind téere xam-xam yi bind. Diine moo waral biñ demee ba teg ko ci nattu yu metti, diineem dara woyoful ci dara lu mu néew néew, moo waral mu sànni géej, sànni ci gaara ga ci dex, ci géej, dafa julli ak yu baree bari. Kon foofu la jaar ginnaaw bi waajuram nelawee, mun leen man Yàlla doy na ma, kurul sama borom yaakaaruma ko, ragaluma ko. Bu ma soxlaa muy naan waxul mu'inu lazi la say ay yu'jizuhu, mooy kii buur bi nga xam ne mooy dimbaleekat bi nga xam ne tëliwut dara. Waaw, tëliwut dara. Ba dem ba di wax naan anna ufawidu ahwaali liman ajizu an xaali anfusihim ajzal masakini. Nan lay wëlbatee seen mbir di ko jëmee ci buuri àdduna yi nga xam ne dañoo lott ni miskin lotte. Lott googu maanaam ñoom fi muy gisee bokkut ak fi ñeeri gis, waaye mënuluñu seen bopp dara. Ndax tey buuru àdduna bu ab président mën a doon, bu ab yoo duggoon sa nopp bi rek, maanaam ku dul Yàlla mun, ndax médecin ba nga ca yaakaar wala sëriñ ba, faaw ci kàttanu Yàlla lay sukkandikoo ba dindil la ko. Bu la Yàlla tegoon jàngoro, loolu li ciy firndeel mooy tawat ji rek, mbas mii rek, buuru àdduna yi, buur yëpp, président yëpp, ñëpp tële nañ ci jaaxle ci. Te ne ko Cheikh Mouhidine Diallo si sëriñ boobu ne woon Sañ Bambara waxee, virus la bu ndaw boo xam ne boo ko xoolee doo ko gis. Kon Yàlla day wane ne ànd ak Yàlla rek a wér. Kon sëriñ bi mu ni Yàlla lu ma soxla Yàlla fajal ma ko te moomay musal. Ginnaaw lii nag la nit ñi gën a jaaxle ci moom, ne ah kii nag am na fu mu jëm, kii nag bokkut ak ñi xamoon. Waaye te loolu mi ngi jàngale ni mu ko daa defee ci jamonoy Maam Mor Anta Sali. Booba mi nga ànd ak mi ngi jàngale, te ab jàngale kat ku ne xam na ni Yàlla ngi ci, waaye nag maanaam àdduna niw ci, waaye moom mu xam ni fa mu jëm bokkut fi gaa yi jëm. Léegi nag ginnaaw histoire Sëriñ Mor Anta Sali, ginnaaw ak noppalam lii ba lii xewee, ci ginnaaw gi la yoonu murit sosu, ca la juddu. Muy bi waajuram demee ci la amuk yaatu, amuk ndigal woote yoonu murit, muy li ñuy wax tàmbali tarbiya. Tàmbali tarbiya mag ña ko toppoon. Ci yoor yoruk ajjuma atum 1302 ci gàddaay gi, ci la sëñ bi Sëriñ Tuubaa taxaw wax ni digal dama bàyyi ko fa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dani ma deele yar sa gaay yi bañ mën a xam Yàlla, waaye bu leen yar ci njàngalem kese. Sëñ bi ci at mooma 1302 ci la ni yonent bi jox na ma ndigal. Dafa wax ni xaatabani Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaala li rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Ñi nga àndal daan leen jàngal njàngalum kese, bul yem ak ñoom ci méthode jàngal ni ay téere rek, waaye da nga leen yar, tarbiye leen, defar, yar leen, yar seen xel ak seen ruu bañ mën a xam Yàlla. Moo tax booba ba mu koy wax da nga daan toog ba mu yàgg ne ah doomi soxna ji jàng Alxuraan ba mokkal ko di ko bind te du ko xool, neex na lool, waaye li ko dàq mooy bi aliwee suñu borom ngir bind ci lawhul mahfuus ngay dégg la muy keege. Te loolu li koy defar mooy suubu ci yoonu Yàlla. Kon sëriñ bi ci at moomu ci la wootee ni ndigal loolu la may Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jox. Nee na ma bàyyi ñàngaleem kase da ne ni nag koo xam ne ñàngaleem kase moo ko fi indi woon ci daara ji, boobu bi nga ci daara si Mor Anta Sali di jàngale, na nga dem seet feneen foo jànge, waaye koo xam ne bëgg na li ma bëgg muy ñu ànd dox ma yar ko defar ci ma tarbiye ko, na ñëw jox jébbalu ci man ma defar ko. Moom la wax ni ala man saxibanaa li taallumi faqat fala yashab haysu saa wa man arada ma aradna fala yasir bi sayrina. Ku bëgg li nga bëgg muy dox jëm ci yoonu Yàlla na ñëw ñu sóobu ma defar ko, jébbal ma boppam. Ku bëgg nag koo xam ne ñàngale kese ko fi indi woon, mu dem wuti fa beneen daara jum jànge. Ca la mbooloo ma def ñaar, ñii ne ah man de jàng rek ma fi indi woon, kon naa dem ci daara Sëriñ diw dem jànge. Ñii ne ah kii de fu mu ñu woo ñu wuyu ko fa, ndax kii Yàlla rek ko ñor. Kon bu demee ba indi beneen méthodologie, indi woon méthodologie bu ñàngale ba mu yàgg mu indi beneen méthodologie teg ko beneen système, kon am na fi mu ñu jëmee. Ku fa dem géej la goo xam ne wala dex la goo xam ne ku fa dem fekk fa ndox. Kon booba ndax sëñ bi am ñu ñëw ñoo xam ne bëgg nañ li mu bëgg mu ñu ànd ak ñoom. Bokk na ci gaa yi fa toogoon ba mu waxee loolu, ñi toogoon Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo, booba ma ngi ca daara ja, daay ñëw jébbalu maanaam ngir ànd ak moom ci yoonu tarbiya, ak Sëriñ Masamba Diop Samb, ak Sëriñ Adama Gueye, ak Sëriñ Daaru Xasan Ndiaye, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne lim bu bari lañ.
Booba nee na Sëriñ Abdu Rahmaan Lo mi ngi Mbaakol jamono yi, waaye bis bi Sëriñ Tuubaa waxee loolu ci la ñëwee daal di jaayante. Bis bi Sëriñ Tuubaa waxee loolu ci la ñëw daal di jaayante. Sëriñ Tuubaa bi mu ànd ak mbooloo moom, bi ñu ko jébbalee boppam mu ànd ak ñoom, mu tàmbali di leen tarbiya, di leen tarbiya, tarbiya gaayam yooyu ci xiif. Ndax tasawuf day bëgg, du bëgg dalay yar ci xiif, ndax dañ ni bakkan ngànnaayu bakkan mooy xiif. Nit ki bu xiifee rek li ci ëpp danaan yott, waaye nit ki bu reggee rek ak def caaxaan wala wax caaxaan da koy yomb. Ci xiif ak mar, di leen tuddloo Yàlla, di leen wérduloo lu bari, di leen liggéeyloo xidma ngir seen xol set ba man xam Yàlla. Sunu borom mi dara tëwut daal di xar seen xol def ci sopp Serigne Touba ba jeex takk ci moom mag ñooñu, daal di bëgg Yàlla lool. Waaw, waaye teewul ni ko ñenn ñi soppe, ni ko ñenn ñi bëggee moom sëriñ bi, ni la amee ñu ko bañ lool, nga xam ne mënuñu ci moom dara. Wala yaasu billahi, yal nañu ci Yàlla musal. Ngir siiw gim siiw ak dara ji ko sunu borom jox ak ni ko nit ñi déggale, nga xam ne booba kenn lañ daan topp muy buur. Kii nag ñëwut woote mbuur, ak cëriñ la woote, ñu topp ko. Ay nit ni moom jox ko seen bopp, ñu jàng xam li ñu war a xam, di ay doomi soxna. Bu ko defee kon nit ñi loolu naqari leen, nga xam ni jëfe ndigalam jaral na leen lu ne, lu leen sëñ bi digal, bu leen ci lu ne fekkoon danañ ko jëfe. Waaw, gannaaw gi nag ci la nit ñi tàmbale di ko lor, ñi ànd ak moom ñi di ko lor, ñi lor sëñ bi di lor ñi ànd ak ñoom, lor yu méttee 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 méttee. Boobu sëriñ mi ngi Mbàkke Bawal gii, waaye lor yi li muy métti métti taxut ñu maanaam taxut ñu bàyyi ko, taxut ñu maanaam ñi ànd ak moom découragé, déedéet. Moo tax boobu la sëriñ bi daal di leen wax naan lu mag ñi ñi ànd ak moom lu ñu leen def rek mu ne leen muñ leen, muñ leen, ndax saxaaba yi ñooy seen roykaay ci diine, te saxaaba yi Bilaal ibn Rabaax ci histoire lu ne daj na ko, ñu ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Boobu sëriñ bi mi ngi Mbàkke Bawal atum 1304 ci gàddaay gi, tolloog 1886 ci atum tubaab. Bu ko defee ci jamono jooju nga xam ne yoonu murit mi ngi door a sosu, nekk Mbàkke Bawal di ànd ak mag ñi di leen defar. Ci jamono jooju ci la taawam Seex Mamadu Moustapha ci la feeñe jamono ci atum 1886 ci atum tubaab, dëppoog 1306 ci gàddaay gi. Sëñ Moodu Moustapha, ginnaaw bi Sëñ Tuubaa woote yoonu murit 4 at ci kanam ci la, ndax Sëñ Tuubaa mi ngi woote 1302, gannaaw bi Sëñ Mor Sali nelawee ci la sëñ bi woote, Sëñ Moodu Moustapha gane 1306. Waaye teewut lor yi bi lor yi jeexee wala mu néew itam nit ñi di yokk, nit ñaa ngi yokk saa yu ne di mabbu jëm di jëblu ci moom. Ñim nekkal itam am ñu ci am ay soxna, am ñu ci ami doom, maam ñi ànd ak moom am na ñoo xam ne ñi ngi commencé jaboot di ami soxna di ami doom, te loola day waral jaxasoo bi di gën a bari, ndax nit ki tey barab boo koy door a sanc mën naa wit, waaye bu demee ba nit ñi gën a bari, kon ñi ànd ak moom ñi ngi commencé jaboot di yokk. Te tarbiya laajul loolu, tarbiya day bëgg fu wéet, day bëgg fu wéet. Mu mujj demaat ci wetu càmmoñ ja sanc Daaru Salaam. Li tax mu jógee Mbàkke dem Daaru Salaam, booba ñi mu ànd ak moom ñi ngi jaboot di gën a bari, te environnement bi tarbiya bëgg day doon environnement bu wéet, nit ñi nga mën leen a téye, téye seen ruu, yar leen, teg leen ci yoonu Yàlla. Ci la sim bi bàyyi Mbàkke Bawal dem ci pegg mi Daaru Salaam gii mu sanc fa. Mi ngi sanc Daaru Salaam ci atum 1305 ak tàmbalik 1306 ci gàddaay gi. Foofee la Sëriñ Fàllu gën a jamono. Bi mu door sanc Daaru Salaam ci la Sëriñ Fàllu gën a jamono ci at mooma, dëppoo Kazu Rajab, muy weer wi ñuy màggale Sëriñ Fàllu. Sëriñ Baara Cheikh Abdoul Amin mi nga xam ne mook Sëriñ Musaa ñoo bokk Soxna Aminata Lo, moom mi ngi gën a jamono 1308 ci gàddaay gi la gane àdduna. Kon Sëriñ Fàllu moo ko féete mag ci 2 at. Waaye lim doon bañ moom sëriñ bi, lim doon bañ muy jaxasoo bi di am ba léegi, jaxasoo baa ngi am ba léegi, ndax Daaru Salaam Mbàkke soriwuñ. Boobee la tàmbali di xalaat ci tuxu feneen, bëgg feneen fu wéet, daal di féetale maam Cerno wàllug ñàngale xam-xam. Sëñ bi daal di def ay sélectionné ñi ko topp, ku ci ne mu jox la poste. Maam Cerno Ibra Faati mi bokk ak moom Sëñ Mor Anta Sali mu ndaamal daaru la féetale wàllu ñàngale xam-xam.
Jël sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo féetale ko njàngaleem alxuraan, sëñ Ndaam di jàngale alxuraan ji. Sëñ Mbàkke Buso nekk Touba doon buntam, nga xam ne sëñ Mbàkke Buso mooy Touba, moo nekk Touba nekk buntam, ku bëgg as ci moom daal di ku bëgg a gis jaar ci moom. Daal di ànd ak mbooloo moomu, sëñ Touba ànd ak mbooloo mu dëggal moomee wuti Jolof. Ginnaaw gi nii la ànd ak mbooloo mi daal dem Jolof. Kon nga xam ni ginnaaw gi ci la ànd ak mbooloo moomee daal di muy sëñ Abdourahmane Lo mi koy jàngale alxuraan ak maam Thierno Ibrahima Faty mi yoroon njàngum xam-xam mi ak sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne mooy buntam, moo nekk maanaam ci moo nekk buntam, daal di sanc Jolof, daal di sanc Jolof. Mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuxoo woon Makka jëm Madina, loolu lay barkeeloo ci maanaam noonu la def. Loolu mi ngi doon ci atum 1312 ci gàddaay gi, tolloog atum 1895 ci atum tubaab. Bi mu àggee Mbàkke Bari, Mbàkke Bari googu nga xam ne moom la ñuy def màggalu 10 août, te féetale fa woon waajur sëñ Seex Jorel, sëñ Fallu féetale woon ko fa. Mbàkke Bari googu nga xam ne fa la, foofu la ko yonent bi indee joxale message ci tukki géej gi, foofu la doon wéetale Yàlla, maanaam mu nekk fa. Waaye mel ni waa dëkk ba loolu jubuwu leen, ndax dañoo njortoon ni day wut nguur. Bi mu nee Mbàkke Bari ci côté Linguère noonu, Mbàkke Bari Jolof, waa dëkk ba sëñ bi style bi mu indi muy ñëw ànd ak sa mbooloo, loo bëgg ñu def ko, topp sa gannaaw déggal la, ñoom loolu jubuwu leen, ndax dañoo jàpp ne ak kii daal nguur lay wut fal, ndax boobu buur rek, buur fi daan ne, buur a daan yilife, muy ay buur rek ak daga fi ne woon, ndax booba kenn xamul wut Yàlla, jamono jooju kenn xamul ànd ak mbooloo naa ne wut Yàlla. Taalibe itam ku dégg ni sëriñ baa nga foofu rek mu dal di ñëw, ngir kenn jaareetu ci sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moom la defoon protocole am, mu ne ci buntam. Waaye nag sëriñ bi teewut li ko taxoon a jug, li mbooloo mi fab fab bi di ko fekk Mbàkke Bari Jolof, li ko taxoon a jug muy yar nit ñi ak xamal leen, ci loolu la ne, di leen digal lu baax, di leen tuddloo Yàlla, di leen wérduloo, di leen zikarloo, di leen digal li nga xam ne daal moom la mooy mission bi nga xam ne ci la doon dox, muy moo taxoon mu samp yoonu murit, mooy defare ak yare ak tarbiya. Foofee xam naa ci gannaaw loolu buñ ci jàllee tuuti ca la tukki géej gi amee. Kon xam naa incha allah dañuy yemani foofu, xëy na beneen jotaay ñu laal ci tukki géej gi, niñ ko waxee tukki bi rek nga xam ne moo waral màggal gi. Tukki bi it am ñaari sabab, muy saabu zahir ak saabu batin. La da koo dëxëñ ci biir ay nattu. Kon ginnaaw gi ñu junj foofu rek buntu bi ci topp muy buntu yoonu géej gi. Ginnaaw gi incha allah bu ñu amatee yeneen jotaay leeral ci yenn ci barab yi mu jaar ak état bi ak nattu yi nga xam ne moom la fa doon jànkuwanteeg ñoom ak xasida yi nga xam ne moom la taalif ci yoonu géej gi. Di jégg lu baax tey ziyaar ñëpp, di ñaan waxtaan wi doon lépp lu doon ñi leer goo xam ne ñëpp dañ ko jëriñoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.